Bokk na ci li ma gën a yéem ci sëñ Masamba radiyallahu taala anhu mooy ak rafet jikkoom. Sëñ Masamba naam ku mënoon a jaamu suñ borom la lool ba jéggi dayo, ngir na ay waxtoom xat na, xatoon na lool ngir bari ay dog. Waaye tim ku dëddoon àdduna la ngir ne musta am dara te musta téye dara. Waaye tim liggéey gi mu liggéey sëriñ bi feeñ na lool ba jéggi dayo, xasida yi doy na sëkk seede. Waaye nag bokk na li ma gën a yéem ci moom mooy ak rafet jikko. Sëñ Masamba dafa nekkoon ku rafet jikko lool ba jéggi dayo, xol bi set wicc, salimul qalbi min danasin. Waaw, comme ni ko Cheikh Am Diop Machar yi waxee, mucc xol bi mucc lool, nekk tim ku yaatu dënn. Waaw, koo xam ne xajoo ñëpp. Wala Cheikh Amadou Fadal naan raxiibu sadrin jamiu nnaasi yalafuhum, waaw, in hum furada wa matna aw hum muxtalatu. Sëñ Masamba ku yaatu dënn la radiyallahu taala anhu. Moo tax nit ñëpp commencé miin nag. Waaw, moo xam benn benn, moo xam ñaar ñaar lañ def, moo xam dañoo jaxasoo, waaye ñëpp commencé miin moom sëñ Masamba radiyallahu taala anhu. Waaye nekkoon ku fonk kóllëre te maanaam mën a sàmm wóllëre tim, man koo matal. Xaami zimaari wa fiyul ahdi xaafiduhu. Waaw, man rafet jikko googu nag tax na nit ñëpp jublu ko te sopp ko. Moo tax mu naan ka anna hada wara fi kaffihi ndabatu. Dafa mel ni nit ñi sëñ Masamba di leen ngëb ci loxoom, wala dafa mel ni dañoo ngëbu ci tenqub sëñ Masamba. Loolu nag rafet jikko gaa, rafet jikko googu nag loolu doxee ñëpp. Bokk na ci li gën a mën a firnde rafet jikko googu mooy ak tabam. Waaw, tab gi moom dafa yaatu woon ba kenn ku nekk xam na ko. Moo dama naan xaatim sax mi ñuy misaal ci tab, bu ko xiyaasoon ci sëñ Masamba muy yës ko. Waaw, bu fekkoon ne sëñ Masamba jamono mu raw ko, ndax moom tab moom xiyaasuwul, da daan maanaam joxe bay lépp di joxe, lu mën a am joxe na ko. Waaw, moo tax Cheikh Mouhamed Lamine Diop Dagana di wax ne wasi'a xalquhu wa juuduhul wara, maanaam ak tabam moom ak i jikkoom ji rafet matale na nit ñi ñëpp. Waaw, Cheikh Diop Machar yi feelu ko fee ne faaqal afadila ahlal juudi wal karami Masamba Mbàkke kathir la ilmi wal hikma. Sëñ Masamba raw na gaa yi tabe yi, raw na borom baax yi. Waaw, ñi am tabe ak dara nga, sëñ Masamba raw na leen. Noonu la defoon nekk, noonu la defoon nekk ku maa tabe. Waaw, sëñ Moussa Ka ba muy wax ci askanu Mbàkke di wax kenn ku nekk ba agsi ci sëñ Masamba, di wax dañu sëñ Masamba moo gën a tabe ci Mbàkke Mbàkke yi, soxlawul dara lu dul Yàlla ak Sëriñ Tuuba, te amul dara dara ci kañaan. Waaw, noonu la kon illaa man atallaha bi qalbin salim googu suñu borom di wax ci alxuraan ne mooy jëriñ ëllëg, loolu moom da cee am tawfeex ju rëy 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 rëy. Te li gën a yéem ci tawam mooy da lu joxantewu joxantu, maanaam lu bëree bëri lay joxe, yox si jës yi la bi laa man nin wala saami, da lay jox lu bëree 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 bëri, ni ko Cheikh Amadou Fadal, ni ko Cheikh Amadou Fadal waxee. Waaye rafet jikko googu tax na musta ama xarma yàlla kenn ci nit ñi. Naan bokk na ci karaama sëñ Masamba yi gën a rëy, ndax karaama bi ci gën a rëy mooy ay istiqaama, mooy sax ci njub. Sax googu mu sax ci def lu baax nag ak rafet jikko tax na sëñ Masamba musta ama xarma yàlla kenn. Loolu nag karaama gu rëy la, ndax dund ba jóge fi te mënul laa tuddal kenn ko ama xarma yàlla, loolu maanaam yombul, lu kawe la. Il faut nit ki mën a muñ, il faut nit ki rafet jikko, lu nit ñi bëgg ci yow nga jox leen te yow bañ a bëgg ci ñoom dara, te tim lu waay xëccoo yow nga bàyyil ko ko. Nit ñi moom sallallahu alayhi wasallam waxoon ka laajoon ne ko dama bëgg nit ñi bëgg ma, yàlla bëgg ma, mu ne ko boo dëddoo àdduna yàlla bëgg la, boo dëddoo li ci loxo yi nit ñi, nit ñi bëgg la. Kon noonu la nekkoon, nekk ku maanaam rafet jikko lool ba jéggi dayoo. Xam ne rafet jikko googu yaatu na yaatu goo xam ne du sax ci nit ñi rek la ko yemee, waaye ba ci xayawaan yi. Bay góor ndaw damay nettali ne si Masamba mas naa ñëw seet si baayam, fa mu toogoon am na muus muy nelaw ci kaw ay yéreem. Ni muy nelawee ci kaw yéreem, si Masamba bëgg war naa jug, waaye buggut a yee muus muy nelaw ngir bañ koo yàqal, bañ a yàqal muus mi ay nelawam. Dafa laaj lu mel ne saato paaka, Dagg kuppati fi nga xam ne fa la muus mi nelaw ci yéreem, jug nànk te muus ma yëgu ko. Léegi koo xam ne noonu la ay jikkoom rafetee nag, kon waxuntuma ak doomu aadama yi. Kon noonu la daan dundeek tim doomu aadama yi ak mag ñi, di jëflante ñoom jëflante yu rafet. Loolu doy na ci sëkk firnde la sëñ Bay Jaxate radiyallahu taala anhu mu baax ma seede woon daan ne: xarit bu lay jariñoo kay lor asal jafewul, xarit bu lay may junneeg kay jariñ jafe na. Xarit bu lay jariñoo kay lor asal jafewul, xarit bu lay may junnee kay jariñ jafe na. Am naa xarit bu ma xëy may junni teg ca di ree, te naa ma lii bariwul, ay bib xarit jafe na. Masamba Mbàkke ne ces ab junni bis ne ma am, sëriñ bi Yàlla na ko jox loo xam ne lii jafe na. Kon nii daan doxee ñëpp. Ndax soxna Njaxa Silla mu baax ma bokkoon ci waa barsàq yi, la mu seede woon ci la ñuy daanele doy na sëkk. Ne sëñ Masamba radiyallahu taala, mu ne sëñ Masamba radiyallahu taala anhu, jikko yi baax, jikko yi rafet yi ñuy seede ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de, ci sëñ Masamba rek la ko gis. Loolu nag doy na sëkk seede. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon a mat ñëpp jikko te gën ñëpp. Wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mithlu xattu lam yura walan yura fi cheemi, ni ko Sëñ Tuubaa waxee ci Jazbul Qulub. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.